Salaam.
Maman, noo tudd?
Maa ngi tudd madame Sow, ma jigéen bi xale.
Yaay présidente des Amis de Fatou.
Waaw, alhamdulilah, ñun ñoo association des Amis de Fatou Guewel. Waaw, muy suñu xarit nag, muy suñu kóllëre. Ñu créé association bi nag, def na léegi 2 ans. Waaw, vraiment.
Yow yaa créé?
Waaw, man maa ko créé, waaye bi ma ko créé, képp kuy xaritam, foo mun ci nekk rek, ñëw nga bokk ci association bi. Ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, di defandoo, di dindeendoo. Waaw, ci région yëpp nag, Dakar, États-Unis, fenn fu ne am nañ fa suñu ay cellules.
Lan moo tax a jóg?
Xanaa pour taxawu suñu xarit, nekk derrière moom nag, dëgg Yàlla, di ko wéttalu ci ay activité. Waaw, léegi dëgg temps yële sax defoon nañu benn ci association bi daal, ñi ngi liggéey ci lu bari daal. Bon, defaloon nañ ko semaine bale, defoon nañ ko ñaari yoon sax, ñaari yoon anniversaire bu mu juddu 6 mars bi. Ñëwoon nañu fii defal ko ay gâteau soufflé bougie. Ñëw nañu ca këram fekk ko fa, yëkkati benn montant jàppale ko ko pour ay li mu doon kii nii. Ah, jënd nañu suñu ay table. Léegi daal li si des, déggal loolu de. Léegi daal ñu ngi ñaan rek ñëpp ñëw bokk si association bi aussi, parce que Fatou Guewel, comme moom ni mu ko yàgg a wax, moom xaritu ñëpp la. Waaw, te àdduna bi moom ñëpp ay mbokk lañu, ñëpp ay xarit lañu. Kon ñu ngi woo ñëpp rek, kenn ku ne ñëw ci association bi nga xam ne yëf yi seen yëf la. Ah, ñun ñëpp daal ñu ngi def. Gis nga tey ñii dañoo ñëw pour préparer, tey toog fi ñëw di fuddanu.
Relation bu yàgg, bu sincère, bu dëggu, boobu laa am ak moom.
Ah, tey nag ñu fekk la ngay fuddal say loxo, dafa mel ni nii ngay waajalee bés bi de.
Waa, nii la ñuy préparé bis bi, di ñaan Yàlla dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, nekk ceeg alhamdulilahi rabbil alamina, ci barke Serigne Touba Mbacke, barke Soxna Baali sama sëriñ.
Macha Allah. Ah, mën nga ñu wax tuuti ci ki nga xamante ne nii mooy Fatou Guewel Diouf?
Fatou Guewel, bu ñuy wax ci moom, mook suukar neex naa yem. Fatou baax na, Fatou gore na, Fatou am na diine, Fatou am na lislaam. Fatou daal, képp ku muy àndal, mi nga àndeeg yow ci salaatul mustaqim, di la xiirtal ci Yàlla ak yonent bi ak ci say waajur. Loolu daal la, loolu la àndeeg ñëpp, loolu la àndeeg ku muy ànd. Loolu moo tax ñun ñëpp boo gisee ñuy ànd ak moom, àndu sincérité rek la ñu ànd ak àndu dëgg, ànduñu benn yoon àndu naxante.
Macha Allah. Mën nga ñu wax tuuti ci bés bi?
Waa, bis bi ñu ngi koy pare comme niñ ko daan paree rek, comme moom 2 ans ba 2 ans la koy def. Bii yoon, comme def ko gëjoon def, ñu namoon ko lool nag, namoon ko lool lool lool. Bii yoon dafa mel ni mooy première fois bu ñu war koo def, moo tax ñun ñëpp ñun ñaar dañoo rakkaaju.
Kon daal mën nañ ne bu ren bi moom du yomb.
Laay, du yomb, bu naree yomb sax dañ koy
Kon gars yi nañ gaaw préparé.
Ñun ñëpp takku nañ ba mel ni Ñëpp.
ñun ñëpp ñu dem. Déggal loolu.
Bàyyi buñ fi bàyyi kenn.
Ok, merci beaucoup.
D'accord. Gisoo May waxee rek sama doom egg.
sànni si ay kàddu.
Waaw.
Waaw, sànni si ay
sama yaay, sama xarit, sama xol, sama féete. Ndax ragal féete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Moom sama yaay la, sama xarit la. Macha Allah. Ki waral nag bés bi ñu koy waajal, muy Fatou Guewel Diouf. Nit ku baax, ku bari valeur, ku bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Koo xam ne bu tëggee bés, ñëppay ñëw ndax jikkoom ak valeur am. Macha Allah, yal na ko Yàlla fal cat. Loolu daal laa am lu may wax.
Noo tudd?
Kumba Ndiaye.
Mais yow noo koy paree? Sama gars yi ñu ngi fuddanu wala yow da ngay ñëw après?
Sañse ba takk ay projecteur, xanaa déggoo ma.
Nord Foire.
Nord Foire. Yow yaay fuddal gars yi.
Maa leen di fuddal, waaw.
Fuddal yu rafet.
Waaw, incha Allah.
Ah. Mais fuddal yi day yàgg wala du yàgg?
Day yàgg kay, bu original la.
Mais boo ko defee dina yàgg.
Waaw. Day yàgg kay. Fuddal yu yàgg la.
Yàgg ngay fuddal Fatou Guewel?
Maa yàgg naa koy fuddal Fatou Guewel, yàgg naa koy fuddal. Yal na Yàlla gudd fan rek ba mu koy def ay ati at. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Mooy sama géwél bu baax bi.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.
Mu ne Fatou Guewel Diouf mi lay wuy wi yaa ko moom.
Yo bari Sadio, Sadio bari.
Dama bëgg yi jiin yow ana madame Sow.
Yow yu ma suma la waye daal war na ma.
Yow ma jigéen joxaane.
Maman Khady, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ba.
Yaa ngi noos?
Maa ngi noos.
Tey dafa mel ni da nga fekk si sa xarit de Fatou Guewel.
Billaay guma bi ci Yoff. Dégg réew dégg wala réew Juuf ne damay koy suma ñibbee na yàqo ju doy ndaa naan Juuf sa waay di jee sa waay borom. Bilaay guma mi ci Yoff kooku suñu waay la. Fatou Guewel Diouf guma mi ci Yoff Sadio mooy sa yaay, Mamadou la ñuy wooye sa baay. Bilaay seedi bu naa ma mbub yaay bo de ko am ko jonuy naa la yaay mama Sadio. Yàlla liggéey bi rafet na, andi ko Yàlla àggal ak jàmm. Jigéen ñi jaamu leen yaa ju baax a doobale waay jëfee sa yaay la yoon a jigéen ñi bay la leen dootuma sàmmi looy sama gele maaganaay waa Juuf yow dañoo woon géej a mel ni yow. Kooku bu ngeen ma ci laajee damay xotteeku. Nit ku baax, ku taalibe, ku bëgg ñëpp, ku jullite, ki bëgg Xadim bu defar ko, bëgg leen sama di Fatou ku ànd rek xam na yaay kan. Bésam bi Yàlla sedd guy. Kontaan.
Mais nan ngay waajalee bés bi?
Pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg. Waja dem ci sama xarit bi ndax nii la ñëwoon sagalee ma ko sama bés ba. Ajal Fatou Guewel kenn njëkk ko fa, kenn daanu ko fa ak les sami de Fatou Guewel. Maa ngi kontaan ci ñëpp. Yàlla na ko Yàlla dooli jàmm. Bés bu mos a def Yàlla na ko bii gën a riis. Barke Seydina Mohamed kor bu naa ma boobu am na Ndeye Awa Ndiaye sama rakk ji ak jëli rek war a dem rek teeru Fatou Guewel Diouf.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Diop Dieng.
Diop.
Diop Dieng.
Ban relation nga am ak Fatou Guewel?
Waaw, man Diourbel laa dëkk. Damaa yàgg ak Fatou Guewel. Ba may ànd ak Fatou Guewel am na 15 at. Yàlla boole maa moom ma nekk njiglaayam lool nag. Fatou Guewel lépp lu muy def lu ne daf may woo boole ma ci boppam, faale ma ci boppam. Fatou Guewel defal na ma lu ne. Wul mënuma koo fay, waaye nag damaa jur ñaari seex. Kenn ki ma tudd ko Fatou Guewel, kenn ki ma tudd ko Assane Dioma Ndiaye. Tey tubar fakàlla Fatou li mu def ci man yëg ma faale ma, ndax bu ko neexoon mënoon na man am na ay fecckat yi nekk Ndakaaru, waaye daf maa jëlee nag Njaareem ane man Ndakaaru gi boole ma ay géeram yu baax, boole ma ak ay nitam, boole ma ak ay jàmmam, boole ma ak ay xaritam. Tey du lekk bàyyi ma. Fatou sagal na ma, yër na ma, faale na ma, yëg na ma. Loolu laa mën a wax ci moom, ndax maa ko représenté Njaareem, man maa ko représenté Njaareem. Fatou Guewel lépp lu muy def ne soo ba ngoon ma yëg ko. Kon damay leen di sant yéen ñi boo déplacement ak dérangement bokk seen liggéey, fonk seen bopp, faale seen bopp. Te tubar fakal ngeen ànd ak moom rek te ànditu seen loolu rek laa mën a wax ci yéen.
Mais nooy préparé bés bi?
Waa bés bi xanaa def ko mu baax rek, yëngal jamono, ndax Fatou Guewel moo ko jar. Xam nga li naan màggalu Poroxaan, màggalu gàmmu Tiwaawan, léegi nag màggal Njaareem Tuuba. Waaye nag anniversaire Fatou Guewel Diouf mooy Ndakaaru Njaay gi, ndax ñëpp ñoo ko préparé. Belgique, Allemagne, France, ñëpp wàcc si nañ pour préparer ba sam bii. Kon yaakaar naa ne fi mu toll dinañ mën a jëm mbir mi.
Kon loolu du yomb.
Loolu du yomb.
Mais sànq ba tey ñu ngi lay gis nga yëngu de.
Waaw.
Ngay répété.
Waaw, damay répété ndax dama ñëw fekk gars yi répétition, ndax ba ma wooyee na ma répétition yi commencé na, ma ne ko heure bu ma ñëwee rek bu neexee Yàlla, ndax xam naa say moo sox, xam naa fu ma war a jaar ñoom, da Fatou Guewel comprendre na ma.
Moo tax toj nga fii.
Tojuguma fii, dama bëgg a bàyyi ba bés ba ak jàmm sax ma jàkkaarloo Sénégal yëpp, àdduna bépp na xam ne man ko loolu du yomb.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Ça va, alhamdulilah.
Yaa présenté.
Waaw, man la Adja Aïda Seni Ngom, di xarit Fatou Guewel, macha Allah. Bu présidente waxee sax ñun amatuñ lu ñuy wax.
Mais il faut ñu sànni ci tuuti kàddu parce que suñu xarit bi, Yàlla daf ñu boole bi ñuy xale ba léegi, te ànd bu matee ëppee 30 ans rek dëgg la. Te Yàlla def na ànd nañ lu ëpp 30 ans, dara musul ñaaw. Mu nekk nit ku baax, lépp lu ko nit defal rek xeeb nga ko, ndax kenn du moom ci mbaax. Li ñuy wax rek, yal nañu Yàlla lafal cat, sàmm ñu, jàppale ko, kattanal ko, dooleel ko ba ñu egg ci bés bi ci jàmm, def ko ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm, ci daraja Yonent bi.
Organisé nga affaire bi bu baax.
Waaw, gis nga loolu, les amis de Fatou Guewel a ngi nii, gis nga sañse bi. Waaw, lii la rek, te solo bu ñu sax nag. Waaw, macha Allah.
Waaw, kii moo sam bàjjan la. Bàjjan, noo def?
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi waajal
Alhamdulilah. Waaw, gis nga de, ñu ngi waajal bés bi de.
Bàjjan, noo koy waajalee?
Xanaa nii ñu commencé rek nag, gis nga fuddan si nii, tubaarkàlla, macha Allah, les amis de Fatou Guewel, ma Adja ma jigéen joxaane ngi ni toog, mooy la présidente. Xam nga mi ngi noonu, ah, ñëpp a ngi fi, ñi fi nekk ñëpp nag, kenn ku ci nekk rek àndu démbam nga. Fatou àndu la kenn tey, àndu démbam rek la àndal ba tey, ànd ak ngoram, jàpp ay nitam, fonk leen, faale leen, moo tax mu am lii tey. Defal nañ ko ñaari surprise barki dem fii, defal ci le 6 bi, xam ñu ne fii soufflé gâteau bi, def yëpp. Keroog ca këram tamit, comme ni ko présidente waxee, dem nañu këram defal ko surprise, xale yi dajale kii li ñu lu bari, tubaarkàlla, macha Allah, def ko ci, te ñoom ñëpp a ngi nii jënd seeni table, yore seen, tubaarkàlla, macha Allah, seeni teraanga, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñuy ñaan Yàlla ba bés ba rek, dañuy ñaan Yàlla nag. Ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo waa Dakar, waa Kaolack, waa Touba, di woo waa États-Unis, waa France, waa Italie, waa Banjul, waa Kaolack, bàyyiwuñu kenn, waa Espagne, tubaarkàlla, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Suñu diva bi daal, ñu ngi ñaan rek Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm ak yiw ak salaam, te noonu sax lay demee ndax xolam dafa rafet, tubaarkàlla, macha Allah.
Ndeye Ngone Gueye.
Ajaratu Ndeye Ngone Gueye.
Waaye ñu gën maa xam nag ci Miss Bambey.
Macha Allah, Miss Bambey.
Waaw.
Sama dëkk nga tudd de.
Laa dëkk de.
Bambey.
Miss départemental.
Bambey ak a neex.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax tey ci Fatou Guewel?
Fatou Guewel day mën naa cee wax lu bari loo xam ne lii wallaay azim xaju sax tey jii, xaju sax weer, ndax noo bokk dëkk, ma def ma magam, def ma xaritam, def ma àndandoom. Yàlla def na sama càmmiñ nit jël ko, muy nit ku baax, may sax sala transfert bi ci port bi ci Môle 2, muy bu naa moom bu nit ku baax. Le président wax rek mooy dëgg. Fatou moom ku wax ci moom di nga fi fanaan. Góor la, yaaram la, julite na, bëgg na itam nit démbam. Ñu ànd na moom bu yàgg, waxtu bu daan def lii nii la daan def ci télé yëpp la daan wër. Bu ci la ñu invité ba ma toog wax te li ma bëgg a wax ci Fatou, wallaay azim mu taxajut fii, comme ni ma la ko waxee léegi nii rek. Di sant Yàlla, di sant ñi fi toog, jotuma jigéen joxaane, madame Sow mooy suñu présidente. Xale yi ñëpp a ngi nii kaaram kañatu jóge nga ne sama doom mami cam daal di ko mi ci mbele laan. Ñëpp a ngi waaj di ñëw, waa Angleterre, waa Banjul, yaa mari si tubaarkàlla, macha Allah, suma xale xina sang mbaaw calebasse de sang mbaaw. Ah, suñu présidente nekk fa jatu ay da ndong ak ajatu Yacine Fall. Bu ma limee rek dinaa juum, ndax ñëpp a ngi waaj di ñëw, ndax man maa yore affaire ya te sama ginnaaw lañ nekk, te Fatou sama rakk, te ñëpp a koy waajal di ñëw. Yooyu it dina ñaanal seen télé bi jëm kanam, ndax nii ngeen def lu rafet la. Fatou ko waxi waxam fi la ñuy fanaan, comme ni ma la koy waxee rek. Yal na ko Yàlla lafal cet ba mu yeggaleeg sagoom, mu dugg ak baax.
Maman, nan nga gisee miisu démb ak miisu tey?
Miisu démb ak waa def ci télé yi danga may invité ba ñëw toog waxal la, ndax jamono yo président Senghor moo fi nekkoon, président Senghor toogal ko Bambey, bu bokk ak moom day baay. Ma daw dugg ci làng gi, ci làng moom dem dañ jëli xale bi ma nga Bambey doon fa kilifa gu mag. Ma daal di ñëw ñu def Miss département ba nëgën si nag sama tur sax kenn xamu ko, Miss rek dañuy wax, Miss Bambey rek. Waaye daal naa lay xamal ne sama xale yi sama ginnaaw merewuma ci kenn, ñëpp la les amis de Fatou Guewel. Maa ngi ñaanal ñëpp bi ak ñoom Marie Gueye Seck ak ñoom Seynabou Dioum ak tubaarkalla, ah tubaarkalla, macha Allah, xale yi, xale yu am jom, ñu maandu, ñu nangoo liggéey, ñu am jom, international is good, is not bad, everything correct. I am very happy, yes.
Waa sama rakk ji nag, laaw la cat, bu xewlee day neex, bu xewlee géwal yi dañuy teew, geer ñi teew, les amis de Fatou Guewel ñëpp a ngi fi. Tey nag laaw la cat,
Yaa Sayda Xadi Silla sax mi ngi fi di xaritam di léppam. Kon ajaratu Fatou Guewel seeri bu naama yaayi Sadio, yal nañ ko lale jàmm, lalee ko jàmm. Doomu yaayu maam ngoone taaw bu baax bi, njëkk a juddu njëkk a baax, sama xarit a xewle.
Xar ma Yàlla déglu leen ma, ay waay sama rakk ji laay way, Fatou Guewel Diop. Fatou rayo réewo dudul bëgg Serigne Touba ki waa këram. Sadio sa yaay Siga Pal Jooba yaayam, Siga Pal Demba jigéen jar kam nga ndar kam ndew jaañ biram siga baro ter ñaa siga jàkkul juma gor jaañ sereer bi ci am gaal. Sama rakk ji laay woo, sama rakk ji ma bëgg lool. Fatou Guewel sa yaay garam na la, sa baay garam na la, maam Ngoone Jub garam na la, manami ko lee fay sama mag ji garam na la daal. Foo jëm yóbbu ma loo may ma ci jal bu Yàlla jal, boo ko jalee mu jal jali, boo ko jalul mu jal jali, teen ko jal di jal jali. Ay waay yóbbante Yàlla woor, boo bëggee la woor, boo bëggee mu def ci sa ndab, boo bëggul mu def ci sa ndab, yóbbante Yàlla woor, woor, yóbbante Yàlla woor, boo bëggee
yóbbante Yàlla mu def ci sa ndab, nga bañ mu def ci sa ndab, yóbbante Yàlla.
Ay waay Fan Njaay lan la duppee, Fan Njaay sa yaay Fatou Binta Zara Surulaay. Ay waay sama rakk ji dañu ngomba mi ci wo mali mi ci mbuban guy de ba maam mi sa Njaay sama.
Fii Dakar tubaarkàlla muy sama rakk te bàyyiwu ma, yaa ngi may dégg, bàyyiwu ma de, su ma bàyyi woon mu métti, waaye bàyyiwu ma. Diouf dina ma solal ci mbubb yi, dina ma may ci or bi, dina ma jox xaalis, bëgg na ma, yëg na ma, faale na ma, xam na may kan. Ni ma fonke la ma ay xaritam fonke noonu. Barke Serigne Touba daf maa fonk, daf maa yëg. Looy may nit te fonkoo ko moog serooyam, waaye daf maa bëgg, daf maa fonk, daf maa yëg, te man loolu moo ma dàqal lépp. Fatou Guewel yal na sut ay moroomam. Fatou Guewel li mu bëgg yal na ko Yàlla defal. Fatou Guewel moo xam li mu bëgg, yal na ko Yàlla defal. Dama koy bàyyeeg Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Fàttew ma Yàlla bu ko Yàlla fàtte sama rakk ji, te lu ma ko ñaanal dina ko dal, ndax maag moom ba muy xale ba tey te bàyyiwu ma. Jërëjëf Diouf, yal na gudd fan. Bàyyiwu ma, ay xaritam bàyyiwuñ, fonk na ma, yëg na ma, xam na maay kan, ndax man maa ko yar ca ginnaaw raay, te booba dara daw dara, booba dara amul. Waaye tey ànduma ak moom nag ci ba mu naqari ba mu neex nag mu ñëw bàyyi ma, dina ma dimbali, sagal na ma, yërëm na ma. Bu ma ñëwee këram mi nga xool ndax sama bët lu ma am ak lu ma ñàkk mu jox ma ko. Confirmant am.
Bàyyiwuñu benn yoon. Fatou fu mu jëm rek nee na ma Ndeye Mbaye jugal solu ñu dem. Biram siga paa teeñ séréer bi si am gaal, sama rakk ji tubaar fa kàlla macha allah laaw la cat. Fatou Guewel yal na ko Yàlla bàyyeeg jëkkëram ju baax ji muy bu naa ma mbuub may saak saala, namuñu dara ndax moom tubaar fa kàlla macha allah laaw la cat. Bu naa ma mbuub mi ngi si 4x4 yeeg ñun, mi ngi si ransi yeeg ñun, mi ngi si titre foncier yeeg ñun, tubaar fa kàlla macha allah, mi ngi si 3 millions yeeg 2 millions yi, tubaar fa kàlla macha allah. Li ma ko waxoon démb rek, yow lan doon seet, gis nañ la muy bu naa ma mbuub may saak saala, yal na ko Yàlla bàyyi ak Fatou. Njabootu Fatou bàyyi ñoo Fatou. Fatou lu mu am rek bokk na koog ñun, bëggul dara lu ma metti. Fatou su ma ñëwee rek mi ngi may xool si bët, bu ma triste tuuti mu ne ma Ndeye Mbaye lan la, man ko Fatou dara, mu ne ma du dara, man ko déedéet du dara, mu ne ma kon baax na. Fatou liñ koy ñaanal bésam bii yàlla na mel ni ndoxum galaas. Fatou liñ koy ñaanal bésam bii yàlla na seddu guyu ba mel ni ndoxum galaas. Fatou liñ koy ñaanal wér ak gudd fan, Yàlla wéral baat bi, lekkul dara bàyyi ñu. Biram siga paab teeñ séréer bi si am gaal. Maam xuja cuun taaw jëkk a juddu jëkk a baax, neewul kenn bonal ak Bodou Gueye ak mama Sadio ma sa France ak soxna Baale Muntaxa. Maam Ngoone di suñu yaay, Di suñu mag, di suñu lépp, yal na Yàlla guddal fanam. Biram siga paam teñ séréer bi si am gaal. Faatu gellawaar la.